Saraax ci biir kër gi. Salaam salaam, ziar naa leen, soppe yi, xarit yi, doomu ndey yi. Ba tey rek ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jéeg gi, taalibe Serigne Saliou Mbacke, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi ci kër gu baax gi di 76 657 71 26, muy numéro 76 657 71 26 wala 77 666 18 70. Ba tey ngeen mën a jot assistante ci 78 150 91 93, 33 833 13 27, muy numéro assistante Baax Family, wala ba tey ngeen jot Baax ci 77 090 71 61. Kooku mooy numéro yi nga xamante ne ni moom lañ leen tegal ci Baax Baax Family, xaritu jéeg gi. Sànq nag ñi ngi doon def direct, ngeen ñu doon suivi ci live bi, maanaam ci TikTok bi. Ñu ciy jéggalu bu baax a baax, c'est juste que ni rek dañoo suspendu encore compte bi ba demain incha Allah, dafay durer 24 heures. Loolu moom moo tax, xam nga rek ñoom moom yaa ma gën a xam, dañuy ree ba tas, macha Allah, mi ngi noonu. Ñu ciy jéggalu bu baax a baax a baax, loolu moo tax sunu live bi daal di coupé noonu. Mais ku xam baax xam ne baax day daal di jox live bi ba mu jeex, daal di tàggati ko ak yéen ci jàmm ak ci salaam. Kon nag TikTok bi ñoom ñoo arrêté direct bi, moo tax sunu direct bi sànq mu daal di arrêté. Dañuy daal di yeggaliwaat direct bi parce que am na ci ñoo xamante ne ni nee nañ ñu baax doyaluñu ci direct bi, foog nga daal di ñuy ñëwaatal ci li nga xamante ne ni moom mooy live bi nga doon def. Ñu leen di xamal que ni demain tamit incha Allah dinañ leen dugalal live bi nga xamante ne ni ñu ngi ko doon def démb. Intéressant na, am na solo ci parents yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir kër yi, macha Allah, tubaar fakàlla, te bàyyiwuñu xel seen njaboot. Ñii nga xamante ne ni ay parents lañ, topp xaalis bi ba nga xamante ne ni xamuñu lu seen doom di dugg, mais xamuñu lu seen doom di génn. Thème boobu moom la ñu doon wax sànq ci sunu direct TikTok, mu nekk parents yi nga xamante ni nii seen doom day def saa su ñëwee rek jox leen xaalis, jéemuñu xam, jéemuñu lijjanti, laaj ñu lijjantiwuñu lépp la, macha Allah. Ñoom daal na nga leen koy baatare, ñu xool muy 100 wala ñu xool muy 200 wala muy 500 wala muy 1 million wala lu munti doon rek, macha Allah, mu nekk ay mbir yu doy waar. Mu mel ni xale yi nga xamante ni nii ñoom ñoo mujjee juddu dañoo gën a am fit ñi nga xamante ni nii ñooy seen yaay yi ak seen tata yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Tey boo xoolee li xale sañ a def, mag sañu koo def. Tey xale li mu sañ a def, mag sañu koo def. Xale moo mën a sol yére bu bon, romb ndeyam ak baayam ne ko maa ngi dem plage. Xale moo mën a sol lu bon ne ko damay génn. Parent bi amul sax pour xam kii fan la jëm, fii la jëm wala fii la jëm, déedéet. Essayé wuñu sax découvrir pour xam fan la jëm. Moom daal na dem, na ñëw, joxe xaalis, dugg ci biir chambre am, parce que ci loolu lañ ko war a tàggat ci li ñu yaakaar. Ndaxte doom boo ko sukkee jur, mu nekk sa biir kër ba léegi, sa responsabilité la. Kon xale boobu tëwagu la. Mais dañ ci gis parents yoo xam ne dañ naan la njaboot gi njabootu kanaara la, dañuy jiitu nga topp ci seen ginnaaw. Bi njaboot bi nag nekkee njabootu kanaara di jiitu, say waajur topp ci sa ginnaaw, boobu la jamono bon. Ndax ba jamonoy baax, ndey ak baay ñoo daan jiitu, baay daan jiitu, yaay topp, njaboot topp. Tey bu demee ba njaboot jiitu, yaay topp, baay topp, jamono ngi bëgg a bon. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yow mi nga xamante ni da nga am doom, mënagulaa të sa doom, mënoo koo ëmb 9 mois, 10e mois bi ñëw bëgg laa rey. Xale bi ñëw judd ci jàmm ak salaam ci mbaaxuk Yàlla sunu borom. Xale boobu ñëw tey nga téye ko di ko nàmpal, dugal ko école ba mu toll ni mu war a toll, nga ne tey njabootu kanaara la, moom day jiitu, yow nga topp ci. Ah, nañ xoolaat li ñuy wax bu baax a baax, parce que nag sa doom mënagul a féete yenn tëy yi. Dëgg la, xale yi am nañu fit, danga ci gis xale boo xam ne sax danga koy jàngaloo, mu ba fa école ba nekk ci yoonu boppam ba ngoon jot mu wékkoo saagam ne la wàcc naa. Nga dem ca classe ba ñu ne la kii de bi mu fi gëjee dugg kenn xamul def na temps. Mais nag am na ci parents yoo xam ne ñoom loolu du cas bi. Par exemple seen doom sax mën na bañ a jàng, mais su xëyee day génn nekk ci boppam, su guddi jotee mu ñëw. Saa bu dépense manqué ci kër gi, xale bi mën na génne dépense bi jox parents yi, ñu daal di togg lekk, du ñu lijjanti xale bi fan la jëlee xaalis bi. Parfois sa doom ñëw yor téléphone boo xam ne yow muy ndeyam wala baayam sax xalaatoo ne mën nga kaa yor ba nijaayam di ko yor, mais xale bi day daal di ñëw yor téléphone boobu noonu, doone ko fan nga jëlee téléphone bi, kan moo la may téléphone bi ak nan la war a def ba am téléphone bi. Ngeen xam tamit ni monde bi ñu toll nii nekkatuñu ci jamono bi nga xam ni góor daf lay jox rek, di la jox rek, di la jox te doo ko jox dara. Baaxeetuñu noonu sax. Diñ ci gis koo xamante ne ni mag la, responsable la, mi ngi këram yor ay jabaram ak ay doomam, mais da ngay gis dañuy posté foo xam ne xale yu ndaw yi lañ fay fekk di leen récupérer. Parce que nag ñun lépp lu ñuy wax rek xam nañ ci dara.
Ndaxte nag cas bu ci nekk la ñuy jël, ku nekk ñuy woo expliquer ñu problème ak situation bi nga xam ne mi ngi koy dund, ni mu ko tàmbalee ak nan ak nan ak nan fan la ko yóbbu. Kon li ñuy wax dafa nekk loo xam ne dañ ko maîtriser, waxeewuñu nii rek ngir suñu tey bakkan. Kon da ciy am loo xam ne parfois dañ ci daal di joxañ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo yor seen famille, yor sa njaboot, yor sa doom ak sa jabar, bàyyi leen sa kër. Nga topp xale bi nga xam ni yaa ngi bàyyi sa doom ci biir kër gi wala nga yóbbu ko extérieur muy jàngi, mais yaa ngi topp doomu jàmbur yi nga xamante ni macha Allah, peut-être seen parents yi xaw nañoo raté ci seen éducation, parce que xale bi su matérialiste mooy def ni lépp lu mu gis rek ci moo xam muy voiture wala muy villa wala muy xaalis bu weex tàll rek, day daal di këf li nga xamante ni moom mooy ay bëtam. Mu nekk nag mbir mu doy waar, parent bu ci nekk war cee bàyyi xel, te xaalis bi mi ngi yàq lu bari. Danga ci gis tey xale boo xamante ni nii tojagul sax ci xottu nen di laaj ay iPhone 13. Pour quelle raison? Portable portable kese la, wuyu wuyoo ko tax a jóg. Bu dee da nga bëgg a filmer, téléphone yi yomb yaa ngi fi. Nit boo bëggee alal boo xam ne da nga koy dund, da nga koy nangoo ñàkk, nangoo koo liggéey. Foofu dinañ fa ñëw. Yaakaar naa ni duggoon nañ ci sànq ci direct bi nga xam ne moom lañ doon def te ñu koy continuer nii. Mu nekk ci yenn góor ñi nga xamante ni parfois ñoom it dañuy bëgg yenn kii yi, mais duñ nangoo liggéey, lépp ci ay xalaat ak di lañ koy teg ba daal di tënk lu bari di yàq dëkk bi. Xam nga yooyu dañ fee bari. Mais yow mi nga xam ne yow yaay parent bi, jur doom bu jigéen, lu jig góor jigul jigéen, alors que jigul ci ñoom ñaar kenn, mais lu ci jur góor jigu ci jigéen, lu ci jur jigéen jigu ci góor. Kon foog ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax a baax, éduquer waat xale yi ci biir kër yi, ci comportement yi, ni ñuy waxee. Maa ngi ko doon wax sànq, boo duggee ci sama li ma dugal ci sama compte barki démb, am na ci benn xale boo xam ni mi ngi dugg affiché que ni bëgg ngeen góor. Mu nekk ay wax yi nga xamante ni parfois duñu sax xam sax naka lañ war a waxee, parce que tey ñi ngay wax loolu amaana say tante ñoo koy seetaan, say yaay ñi ngi ci biir, keneen ak keneen mi ngi ci biir. Te am na ci wax dañ ne la wax booy wax xamal li ngay wax bu génnee fan la jëm. Waxin déggin la laaj, mais saa boo jógee pour wax, waxal loo xamante ni nit bu ko dégloo du ne ay. Mais tant que yaa ngi wax nit di jàpp gémminam ak xulli ay bëtam, xamal ni wax jooju rëy na. Nit boo bëggul góor, lan ngay bëgg? Yow sunu borom daf laa wax que nga sëy ak góor ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jëkkër ak jabar la ñuy woote, waxuñu beneen loi, jëkkër ak jabar boo xam ne ñi ngi sëy. Donc yow sa jëkkër bi nga xam ne yaa ngi sëy ak moom, du ci mottali sa jaamu Yàlla ci moom, waa kooku soo ko bëggul looy bëgg? Yéen ñi muy seetaan, yéen lay laaj. Jëkkër bi nga xamante ni nii Yàlla sunu borom boole na leen ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, nga war koo bëgg, war koo bégal, ah macha Allah, kooku boo ko bëggul nag looy bëgg? Yàlla na nu Yàlla musal ci war a bëgg li nga bëgg, bëgg la ca des. Kon waxin déggin la laaj, mais dee leen xool nan la ñuy waxee ak nan la ñuy rafetalee kàddu yi, parce que tey li ngay wax keneen mi ngi lay déglu, keneen mi ngi lay liir, keneen mi ngi wax. Kon fokk ñu rafetalaatal wax yi bu baax a baax, parents yi mën a xam doom yi, ñu éduqué waat leen bu baax a baax a baax. Sa doom, comme ni ma koy waxee, xale bi danga koy jàngal ak doylu ci bi muy xale. Tey da ngay gis parents yoo xam ni seen doom su demee jàngi école, su ñëwee jéemu ñoo xool. Parfois bu ñu leen dugalee ci classe bi sax, école bi tijji lañ fay dem, buñ fa demaatee école mooy tijjiwaat. Donc duñ sax topp xale yi ni ñu ko war a toppee, di leen surveiller ni ñu ko war a surveiller, duñ ko def. Xale bi su jógee école ba ñëw, surtout mi ngi yor téléphone am, mi ngi ci réseau yeeg yooyu, te ku ne xam ne dafa xaw a doy waar ni muy defaree ni lay yàqee. Parfois nga dugg ci, macha Allah, bàyyi xale bi nekk ci biir néeg bi, da ngay gis jàngul sax, mais day nekk ci portable am, soit mu nekk ci machine am. Soo waxee mu ne la maa ngi jàng. Xale bi su jàngee ba wàcc, ñëw ba def ay kuuram ba pare, yow yaay teg ko sa wet, del waxtaan ak moom, di ko iriwaat, di ko indiwaat. Mais ba nga fexe ba nga xamante ni nii xale bi tamit sooy liggéey, won ko nan ak nan la ñuy liggéeyee. Doomu nit ku baax nii la war a mel, doomu nit ku baax nii lay def, doomu jullit war na di julli waxtu Yàlla juróom bu ci nekk. Jullil waxtu bii, waxtu sàngam jot na, bu julliwul sax nga fëqati ko ñëw teg ko. Kilifa yi tamit daal di mat kilifa ci biir kër gi, surtout yow parent bi. Damay bëgg parent boo xam ne boo nekkee ci kër gi, bu fekkee yaa ngi ci yendu ci kër gi wala yendu woo ci kër gi, vers 19 heures nga ñëw wala fajar gi balaa ngay dem, nga yee sa njaboot, jiite leen julli. Xale yi fokk ñu leen di éduquer ci li nga xamante ne nii moom mooy sunu culture. Mais tey sa doom mooy sol yëre bu bon, zipp bu gàtt, daal di lay romb, lijjanti woo, xooloo. Xam nga li tax doo xool? Parce que bi mu gënee nekk xale, yow yaayam danga daan jël xaalis bi Daal di dem ci boutique bi wala ci magasin bi, dem jëndal ko colin bu gàtt, colin bu bon, daal di ko koy solal. Xale bi ci noonu lay màggee, ci noonu lay màggee, ñu naan lii du dara, lii du dara, lii du dara. Tey ku ne xam na ni diggante góor ak jigéen comme courant dafay maas, mi ngi mel ne ndox ak courant. Léegi yow imagine toi xale bi nga xamante ne nii sa doom la, nga war koo tàggat ci sol lu baax, war koo tàggat ci diine, nga tàggat ko ci musique. Da nga gis yaay boo xam ne day pàkkax ni kenn bañul musique. Musique nekk na loo xam ne parfois nit dina stressé mu indiwaat ko, mais nga tàggat ko ci sa diine ba mu ëpp, tàggat ko ci sa diine ba mu ëpp moo ci ëpp solo. Xam nga bu ko defee xale bi nga xamal ko heure julli da nga war a jug julli, mais jigéen jullit bu ci nekk da nga war a sol lu yiw, da nga war a sol lu baax, mais jikko yi tamit da nga ko war a amee. Bul dugg lu sa yoon nekkul, bul nekk di jëw, bul toog di waxtaan ak góor wax yoo xamante ne nii baaxul. Del wax lii ak lii ak lii, dangay jàngi, jàngi moo la yóbbu, jàngi heure wàcc bu jotee nga ñëw. Di jéem a tàggat xale bi ci yooyu noonu, macha Allah, da ciy am solo. Mais léegi ni ñu nar a yaree xale yi baaxul. Njabootu kanaara bii ñuy wax nii baaxul, te mi ngi yàq askan wi. Njabootu léegi njabootu kanaara la, dañuy jiitu ñu topp ci seen ginnaaw. Jamono yàq na ndax njabootu kanaara. Njabootu kanaara boobu nag lañu war a xoolaat naka lañ koy defaraatee ba mu nekk njabootu kilifa yi nga xamante ne nii mooy kilifa yu mat kilifa yi nekk ci biir kër yi. Ñu ciy jéggalu nag bu baax a baax, direct la boo xamante ne nii c'est juste que ni dañ ko doon mottali rek. Am na ci message boo xamante ne nii lancé woon nañ ko ci direct TikTok bi. Donc comme que dañu suspendu pour 24 heures, demain incha Allah ci kàttanu borom bi daañ dugal li nga xamante ne ni moom mooy direct bi ñu doon def démb, daal di leen koy dugalal. Boobu mooy première partie bi, bii mooy deuxième partie bi. Mu nekk direct bi nga xamante ne ni tamit intéressant na, képp koo xamante ne ni mën nga cee déglu, daal di koy déglu, diñ ci daal di gis sa bopp bu baax a baax. Tooguñu fi tamit pour di joxe ay conseils. Dëgg la, dañuy waxtaan entre jeeg ak jeeg, parce que mënoon naa ne man Baax Family damay jaay juste samay produit, man Baax Family damay jaay samay tissu, man Baax Family damay jaay di wala damay jaay di damay jaay di. Dëgg la, jaay bi neex na, mais comme que nit ñi dañuy def ndeysaan fu ñu amee problème yëkkati seen portable daal di woote ñëpp. Parfois am na ci ñoo xam ne dañ lay woo duñ la jot. War nañ mën a toog di waxtaan ak ñoom, ñuy waxtaan di delloo si wante, parce que fii nit matul, doomu aadama matul, subhaanahu wa taala borom bindee fi kese moom mat. Nit ku ci nekk nit kese nga, doomu aadama kese nga. Kon fokk ñuy waxtaan di dimbali wante suñu biir. Man kat gis naa ni baax tey li mu wax ni amaluma benn njëriñ, damay daal di ibbi sama poubelle mbalit, takk ko ci sachet, daal di ko fay sànni, ndax kenn du ma jox mbalit moo xam ne doyuma ko dara. Li ci mbalit mi nekk ci man laay fexee wàññi, mais du ma jël mbalitum jàmbur di ko dolli ci sama bopp. Su ma gisee ne Baax Family kat lii mu may jox nii intéressant na, war naa ko mën a boole ak la ma daan def, ndax def si mbaaxu morom du wàññi dara ci sa mbaax. Ma daal di jël mbaax googu daal di koy boole ci mbaax yi nga xamante ne nii doon naa ko def. Kon fokk tamit ñu jéem a xoolaat, jéem a tàggataat njaboot gi, mais surtout di waxtaan ak ñoom. Tey bari na ci yenn ci ay parents yoo xam ne taluñu njaboot gi parce que liggéey bi la ñu gën a tal, liggéey bi la ñu gën a tal. Dëgg la, jamono metti na, mais ñu xam ne njaboot tamit wayjur bu ci nekk da nga koo ameel àq. Bu ko defee tamit ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax, di ànd ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di saafanteeg ñoom, da ciy am solo. Bu ko defee bu ñu amee question boo xam ne dañ la ko war a laaj yow en tant que parent bi, ñu ñëw laaj la ko. Mais nag bul fas sa kanam ba nga xamante ni sa doom su amee pour laaj la sax dafay ragal pour laaj la. Xale bi di nga ko éduquer, di nga ko yar, boo ko xoolee mu xam li nga ko xoolee ci teggin ak respect, mais terewul su amee lu ko jaaxal dina ñëw jàkkaarloog yow yaay ne la yaay lii ak lii ak lii. Mais su fekkente ne yaay bi talu ko, yaay bi amul jotam, yaa ngi ak sa portable yi mel ne Baax Family, su waxee balaa muy pare nga yuuxu ko, yaa ngi ci internet bi, yaa ngi dem ci xew yi, yaa ngi dem ci ngénte yi, fu nekk yaa ngi fay dugg, lu nekk yaa ngi koy génn. Yow solo rek nga lijjanti ak programme ak xew, lijjanti woo njaboot gi nga xamante ne nii suñu borom mi ngi la ko jox. Wax dëgg fa Yàlla, ëllëg loo ca am jëlal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ngeen koy am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg gi, taalibe Serigne Saliou Mbacké, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi ci kër gu baax gi di 76 657 71 26, muy numéro 76 657 71 26 wala 77 666 18 70. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, tawféex taysiir.